Am solo. Mais il faut d'abord ñu def la part des choses ci gouvernement bu bees bi nga xam ne nii moom la fi suñu borom teg, ñu am yaakaar ne réew mi dafay soppeeku. Loolu sous l'ombre d'aucun doute.
Incha Allah.
Président Bassirou Diomaye Faye dafa gérer li ñuy wax la nation. Mais boo xoolee état, appareil état bi, état ci boppam, dans tous les sens du terme, Ousmane Sonko moo koy doxal. Te loolu ay actes yi muy posé, c'est-à-dire un président de la République da doon am un sérieux problème pour am nit de confiance, un premier ministre boo xam ne di nga ko wóolu, di nga ko doyloo, dina mën a jël ay décisions, et cetera, et cetera. Mais tey problème boobu noonu posé wul entre les deux hommes, parce que dafa am confiance bu solide boo xam ne nii moo boole ces deux hommes là nga xam ne tey Bassirou Diomaye Faye bu tukki woon, fu ko neex mën na fa def weer ci àdduna bi, dafay mel ni réew mi bàyyi na ko ci loxo yu wóor, muy loxo Ousmane Sonko, parce que comme ni ko seen njaboot gi di waxee, Ousmane Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Ousmane Sonko, loolu c'est incontestable. Donc kon administration bi, Ousmane Sonko moom moo ko téye te mi ngi posé ay actes forts. Building boobu nga xam ne moom ngeen di wax, man dama daan def ay visites inopinées ci ministères yi, parce que ñun foog ñuy saytu li ñuy gis, ñu siy mën di def ay rapport di ko jox ki nga xam ne moom lañ ko war a jox. Mais ministères yu bëri, boo daan ñëw ba 11 heures, dañ naan la ministre bi ñëwagul. Nga dem tribunal, ñu ne la juge bi ñëwagul. Nga dem SDE, ñu ne la waa ji ñëwagul, dafa dem fi sans aucune explication. Da nga daan dem fenn, daan nga fa toog ba 12 heures, kilifa gi doo ko mën a gis. Building bi tàkk na fi. Building boo xam ne bi ñu ko rénové, ñaata xaalis lañ fa def. Mais après bi ma demee ministère de la justice, booru centre culturel française, ma xool ministère de la justice, ab kër bu ñu loué, kër lu doon ni ministère de la justice, ñu loué benn kër, kër gee ngi salte, tilim. Ma ne mi premier jour bi may demee di gis ministre Ismaïla Madior Fall, ma ne fii mooy bureau ministre bi. Ça c'est inadmissible ci réew moo xam ne dañ koy bàkke comme réewu démocratie, dañ koy bàkke ne Sénégal ñooy tubaabu Afrique, nangam nangam nangam. Nga dem fenn gis fa ministère bu mel noonu. Xam nga administration bu Sénégal dafa am problème bu sérieux. Boo xoolee plus de 15 000 personnes, 15 000. Ñi ngi ci biir administration bi. Xam nga toog muy dox, dama ko wax mu def tone, nit ñi di ma ci xaañ xeer, ñenn ñi it di ma laaj lan mooy toog muy dox. C'est important ñu expliquer lan mooy toog muy dox.
Expliquer.
Xam nga bi ma waxee toog muy dox, am na ñoo xam ne dañ dégg ku moom xar mi rek ñu bàyyi buum gi, ñu commencé di ma tontu. Comme ay Oustaz Modou Fall, ay nangam nangam. Mais Oustaz Modou Fall bokkul toog muy dox. Oustaz Modou Fall d'abord Oustaz la, dafay dem ay conférence ñu koy fay, day liggéey TFM ñu di ko fay, kooku mënoo ko boole ci loo boobu. Ablaye Mbaye Feex géwél la, bu ñëwee ci Pa Ousmane wayaan ko mu may ko loolu, Pa Ousmane la engagé.
mu may ko ci poche boppam.
Day liggéey Sen TV.
Ci poche Waaw, ci poche, te day liggéey Sen TV, kooku mënoo ko. Xaadim Samb ay dibiteuram la yor. Donc toog muy dox mooy ñi nga xam ne def, mooy ñi nga xam ne pour mu leer, xëy ñu gontuwuñu, xamewuñu leen benn activité ci àdduna bi, mënuñu ne lii laay def wala lële. Maanaam ñu gën la demin, yor oto, yor ñetti jabar, gën la demin. Yow ngay xool nga naan nit ki lan lay liggéey, nga dëkk ak moom te yow xamoo lan lay liggéey, te bu weer deewee mu fayeeku. Ñooñ dañuy wax toog muy dox. Man xam naa benn maire boo xam ne bi mu gañee mairie, dafa dem village am, ku dee ak sa bàmmeel, Yàlla na ko Yàlla yërëm te yéexañu ko. Village am chaque weer dañuy gaare kaaru Njaga Njaay, ñu ñëw ci mairie bi fayeeku, ñoom ñëpp yéegaat ci kaar bi dem. Loolu lu ma gis la. Benn paa ñëw na seet si ma suma kër, doomam prison Tambacounda la nekkoon.
Attends, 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 nga ni?
Non, dama ne benn maire, Yàlla na ko Yàlla yërëm te yéexañu ko.
Allahumma.
Ku faatu moom du ma la sosal. Mais loolu lu ma am ay preuve.
Élu municipal quoi.
Élu. Maanaam moom bi mu faloo. Xam nga fii administration boo faloo, bo loolu constat d'ordre général la. Boo demoon ci ministère yëpp, ministère bi di nga fa fekk ay jarbaatam, ay xaritu doomam nang at. Sénégalais moom mooy doxe noonu, moom mooy fonctionner noonu. Institution boo dem, ka koy yilif di nga fa gis njabootam ak ay famem lu takk ci moom.
Léegi moom njabootam dañ daan jóge.
Moom bi mu faloo nekk maire, dafa dem fa mu dëkk, village am, mu dajale fa benn mbooloo, ay nit ñoo xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw, mu utal leen salaire ci biir mairie bi. Chaque weer ñu gaare seen car, fayeeku, yéegaat car dem ñibbi. Loolu du luñ ma nettali, te li tax tudduma ko sax mooy kooku dafa làqu, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Mais kon bu doon day dund, dama koy citer nommément.
Te liggéey
Man benn paa, doomam am na problème prison Tamba, mu ñëw gis ma, moom moo ma ko nettali. Moom mu ne ma bi mu retraité mat na 10 ans, moom moo ma ko nettali. Mu ne ma fils, ba léegi damay fayeeku parce que système bi fiable. Dafa rëcc machine bi, ba léegi day fayeeku. Maanaam système bi jàppee ko comme ku retraité. Te ñooñu dañu bëri ci administration. Administration dafa bëri ñoo xam ne dañ leen fa defal ay privilège, jox leen kër, jox leen oto, weer bu dee ñu fayeeku, te xëy ñu gontuwuñu. Yooyu ay affaire la yoo xam ne dañ ko war a corriger. Boo xoolee li ñuy wax inégalité, ça se creuse ci domaine yëpp. Da nga fay gis inégalité, da ngay gis injustice ci domaine yëpp. Sénégal, pour nga régler extrait de naissance wala këyitu juddu, Yow mi koy régler, da ngay obligé nga ne pas Ousmane, tey damay absenté ndax damay régler sama doom kayitu juddu. Fa ngay liggéey, da nga naan sa patron tey damay absenté ndax damay régler casier judiciaire. Cela veut dire quoi? Cela veut dire Sénégal, looy régler ci administration, loolu daf lay jël bésu lumm. Ce qui est injuste et anormal. Au-delà de bésu lumm bi, yow boo demee ba fañ koy lijjantee, non seulement pour nga am ko problème la, mais léeg-léeg da ngay gis corruption ci biir mbir yi, da ngay gis ay neexal yu ndaw pour nga am ko. Donc da ngay gis ne système bi si boppam moom moo doy waar. Tubaab yi, xam nga fan la ñu rawee? Tubaab yi dañu dem ba réussir mën a contrôler seen système. Seen système dafa performant. Nga xam ne infraction boo def, tubaab mën na la jàpp. Djibo Leyti Ka, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Djibo Leyti Ka nee na bi muy nekk étudiant ci réewu France, nee na dafa mësoon def benn jéye bu ndaw rek.
Waaw.
Nee na tubaab yi ñu ne kii duñ ko jàpp, par futur cadre lay doon ci seen administration. Dañ ko bàyyi ba mu tekki ba doon ministre. Mu ñëw fa, ñu fàttali ko impôt boobu, mu door ko fayee. Loolu système bu performant la. Mais fii système bi performant wul. Yu bëri dañu ko war a xoolaat ci système bi. Maanaam toog muy dox, robinet boobu tëj nañ ko. Bu dee toog muy dox nag, ñi koy laajte mooy lan? Mooy ngay xëyoo, gontoo, amoo formation, amoo métier, amoo dara, am oto, am ñetti jabar, sol sa grand boubou, bureau bu ne nga dem fa, ñu may la 50 000, 100 000. Yooyu lañ ne dafa war a jeex ci réew mi.
Kon vivement audit ci fonction publique Ministre bi ñu ko dénk, ñu xam kii et kii.
Waaw, xam nga Ousmane Sonko
ñu xam ñaata finalement fonctionnaire la ñu am.
Ousmane Sonko, même bi muy consulter les ministres, am na si kenn koo xam ne dañ ko doon consulter, mu am problème mu titre foncier. Du sàcc de, mais problème mu titre foncier la amoon ak benn waay. Di fekk mu am problème mu titre foncier ak benn waay, mbir mi nekk mbirum tribunal. Looloo tax kenn tabu ko ci gouvernement bi. Ousmane Sonko daf ne ku am coow ak justice wala koo xam ne say loxo dafa tilim, mënoo dugg ci gouvernement bi. Am na si ñoo xam ne nag ñoom dañu daw bañ leen woowee, ñoom ñoo ne àtt lu ñu yëf yi.
Xam nga leen.
Bu baax a baax a baax. Kon Ousmane Sonko, man sama xel dal na ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ko wër di liggéey ak moom. Xam nga le ministre, ma jox la exemple, nga ne ministre de l'agriculture et de l'élevage, yow nga bëgg, yow nga ne yaa géré mbay ak sàmm, te yow xamoo jur, xamoo rapace lu muy jar, xamoo koraay lu muy jar. Yow sa bureau nga toog, nga ne yow bëgg nga régler problème mu ñii di bay ak problème mu ñii di sàmm. Mais kooku, on ne peut pas résoudre une équation tout en ignorant son contenu. Yow fekkee da nga ne ministre de la justice nga, sa bureau ngay toog, ñu lay defal ay rapport ci prison yi. Rapport dafa am ay rapport yoo xam ne du nekk rapport de bonne foi. Man dama ci xam dara. Macky Sall, lu bëri dañ ko doon bindal ci ak kaso yi loo xam ne du dëgg, di ko jox ministre de la te du dëgg. Rapport yoo xam ne du dëgg, parce que ñii di def loolu noonu.
Waaw.
Peut-être bu ñu joxee rapport bu baax bi, ñoom dañuy njort ne sax mën nañ leen ci limoger, mën nañu leen ci daax. Mais yow kilifa gi, des fois réalité bi dafay laaj nga def ay visite inopinée comme ministre de la justice. Nga jeeg saay rek nga def visite inopinée prison Mbour, nga def visite inopinée prison Kaolack. Maanaam dañ la war a gis ci terrain bi en tant que ministre de la justice. Maanaam yow waroo yem rek sa bureau Dakar, nga def visite inopinée tribunalu Mbour, nga def visite inopinée tribunal bu Ndar, nga jeeg saay rek ñu ne ministre bi moo ñëw tribunalu Ndar.
Bette bette.
Waaw, ngay bette. Ñun loolu la ñuy xaar, ministre yoo xam ne dañuy jege askan bi, dañuy jaamu soxlay askan bi, dañuy déglu askan bi. Maanaam dañu li soxna si wax dafa am solo. Mais boo demee à l'étranger, mais da ngay gis ni benn ministre toog di naan café, askan bi sax duñ ko lijjanti, wala nga gis ministre boo xam ne day dox ay soxla.
Waaw, mais ba ci mairie yi. Mairie da ngay dugg wax li doxul ci gox ba.
Ba ci mairie. Waaw.
Ñu rectifier ko.